Plateau bi, studio bi wala biir site beeg yëpp mën nañu ko waxee noonu. Changé na odeur bi, changé na carrément ndaxte.
Mouhamed Rasoul Seck, DG Kamar privé moo fi jaar, mais xet bu neex bi di ma dugg lan la?
Waaw, mais ñu ngi delloo ziar.
Li doy na waar.
Ñu ngi delloo.
Ñu bàyyi la téléspectateurs yi ñu nuyoo teg ñëw.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di nuyu képp koo xamante ni si mi ngi participer ci projet bi, di ci accompagner waa biir dugal fii. Donc maa ngi leen di ziar, di leen nuyu yéen ñëpp. Donc di nuyu ndaxte ak Aba aussi.
Ñu ngi lay fay.
Ouais.
Ñu ngi lay fay.
Moom nag tey dafa ñëw présenté ñu ay parfum yu yànj, macha Allah. Parfum yi ni mu toogee rek moom moo njëkk a rafet. Ba pare xet gu neex gi ñu piisal nii, dofloo ñu nii vite fait. Wax ñu ci parfum yi waaye.
Non, en fait yii moom dafa nekk ay marques yoo xamante ni si suñu propre marque la, ñu koy defaree depuis France.
Yéen a ko moom.
Waaw, suñu marque la, ñoo ko moom. Ñu koy defaree depuis France. Kamar nag yàgg na, yàgg nañ koo defar depuis 4 ans, 5 ans, ñu ngi ciy dawal produit bi. Donc léegi ñu amaat beneen marque boo xamante ni si Buy Love la. Ñu am ci ñett référence yoo xamante ni si ay références différentes la. Am nañ ci bu Dior Elixir ak rek Tabako bu Masera bi ak client bu Buy Love. Bu dee Kamar privé nag, am nañ ci produit yëpp, mais yii moom ñett yi rek lañ ci génne. Mu nekk produit yoo xamante ni si moom lañ bëgg a accompagner waale ak biir dugal fii. Tey jii ñu ciy jaay njëg moo xamante ni si képp ku koy jëndee ci boutique bi, amaana sax biir dugal fii mooy gën a yomb. Donc mu nekk loo xamante ni si dañ ci accompagner ak ñoom, nekk ak ñoom benn partenaire boo xamante ni si lépp loo soxla ci produit Kamar privé ak produit Buy Love bu bees bi, boo ñëwee biir dugal fii di nga ko fa fekk. Waaw, di nga ko fa fekk, di nga ko fa fekk ak xet yu doy waar.
Mais dama gis ak confiance, ah, parce que ñi def collection privée parfois du ñu ñemee def communication. Du ñu leen xam, mais bi nga ñëwee ci suba da nga ne ni nañu laal parfum yi, ñu laal ko. Boobu ba tey ku nekk ngi wax parfum bi, parfum ba yow. Man je pense que yi nga fi indee ko pour le moment yëpp dafa jeex, mais confiance boobu ak authenticité bi nga xam ni moom ngay jaay lu baax la.
Dëgg la, xam nga gars yi.
Booy jaay lu baax da ngay nekk à l'aise.
Si, xam nga gars yi ñoom dañoo bëgg a jël collection privée def ko marque. Te collection privée du marque. C'est une produit privé en fait, tu vois. Te Kamar privé à la base collection privée la woon, ñun ñoo ko doon defar depuis France. Donc c'était en 2013, tu vois. Léegi ñu dem ba xam ni collection privée du marque, c'est un peu privé, day xaw a tëju quoi. Léegi ñu créé Kamar bi. Kamar bi, c'est le nom de sa famille, mu nekk Camara. Comme c'est plus international, ñu def ko Kamar, mu nekk Kamar privé, mu nekk produit boo xamante ni si bépp senteur booy ut collection privée ak bépp senteur booy ut ci yeneen maison jus yi nga xamante ni si ay Dior, Yves Saint Laurent yëpp, Kamar privé am na ko. Mais dañoo ubbiwaat, comme ni ma la ko waxee, beneen marque boo xamante ni si moo gën a tàng Kamar privé, muy Buy Love bi. Waaw, bii bi, waaw, gi mu indi élixir baa ngi nii, mën ngaa daj.
Macha Allah. Te xoolal, boo ko gisee ni muy expliquer, gis nga booy xeeñ neex da ngay ànd ak assurance. Dafa waane, xool xool ni muy def.
Soxla day neex. Est-ce que xam nga ndaxte li day yokk confiance.
Ah, yow bu la neexee nga daaji Kamar bi, daaji Kamar, waaw.
Nit ñi dañ lay gën a bëgg. Donc mu nekk loo xam ni lu am solo dafa war man dafa bokk ci loo xam ne daf may dundal. Mais tey jii foog naa ni prix yi prix yu abordable la. Ci site bi nga xam ne mooy dugal fii. Fekk fa xeetu collection yi nga xam ne.
Kamar lépp la Kamar privé di jaay, waaw. Kamar, waaw, boo duggee, bu dee produit yi moom, produit bi moom biir dugal fii ñooy jël seen propre prix di leen ko jaay prix bu yomb, parce que ñooy nekk première vente en ligne bi nga xamante ne si ñoom ñooy njëkk a jaay fii Sénégal. Comprendre nga? Ñooy nekk tey première télé achat bi nga xamante ne si ñoom lañ jox marché vente en ligne bi. Donc ñoom ñooy nekk première site vente en ligne buy dugal produit bi ci internet pour gars yi di ko jëndee foofu.
En tout cas daal ñu ngi leen di woo yéen ñëpp, parce que ki ko ñam na kii naka la ko war a waxee li mu saf.
Ki ko macca ko xam.
Donc yaakaar naa li mu xeeñ ki ko laal ko xam. Vraiment parfum yu neex la ñu laal, parce que ñun ay xeeti neex-neex yi kenn mënatuñ cee nax.
Déedéet.
Donc tey jii mën nga ñëw wax ginnaaw bu weesoo di biir dugal fii, fan la place bi nekk?
Place bi mi ngi Sacré-Cœur, ci route secondaire bi jëm immeuble Mariama. Mi ngi nekk noonu, foo laajte Kamar parfumerie ñu wan la ko. Am nañ beneen place bu bees bi nga moom lañ ubbi ci 2024 bi tey Yoff Apex 2 bi, ci côté centre aéré bi ci BCEAO bi. Numéro téléphone mën nga woote 77 776 44 44 wala 78 476 87 10. Boo ñëwee nan la fa jox.
Jox parfum yoo xamante ni si sawaay.
Jeex na.
Tey man te amuñu jot te mënuñoo dem, dañuy dugg ci site bi nga xam ne moo dugal fii ànd ak wala ñu woote ci numéro.
33 867 90 76 wala 77 267 20 20, ngeen jot ci ñi nga xam ne ñooy waa Kamar Privé.
Li nga koy jëndee ci biir boutique ba moom nga koy jëndee suñu site te toog jël indi la ko fi nga nekk, yaakaar naa ni moo gën a yomb.
Moo gën a yomb.
Kamar, ñu ngi lay kontaan.
Jaajëfati, jaajëf, ok, merci.
Moom xam naa ko fi mujjee bàyyi.
Boo ñu jëlee waaw.
Bul def loolu, bul def loolu. Daggal lii, bul def loolu, bul def loolu Kamar, arrêté, bul def loolu, bul def loolu.
Non.